Organisation moto ak Jakarta sax warul am.
Waaw, c'est ça, bokkul.
C'est-à-dire ñun dañu xamu, mais xamul lu tax.
C'est ça.
Benn instant moto bi Macky Sall ñëwee, gars yi bi ñu waxee si côté sécurité, côté coow lii, ñu ñuy defal, ñu yàqal seen liggéey, mais xam nga lan la ko xale yi wax? Xale yi dañ ko ne lii la ñu yor, amuñu liggéey.
Dëgg la.
Xam nga nee naa la dëkk ba fa ba Jakarta tàmbalee, bi ko booy di jënd ji di indi, di ko def seen activité, di ci yor seen papa yi, di ci yor seen parents yi. Gisuñu kenn ba finalement collectivité locale moo ñëw di leen taxer pour dund ci. C'est-à-dire dañ doon faisait vivre, mu ngi mel ni comme étal yi ñu lal ci mbedd bi. Mais dafa am ñetti corps: ambulant, moto Jakarta, chauffeur taxi, ñoo fal Ousmane Sonko.
Merci.
Dëgg la.
Gis nga, gis nga.
Non, ñoo ko fal nag.
Ñoo ko fal. C'est-à-dire non, moo tax ma ne la léegi nag ñaara am bi ngay wax ci Macky Sall boobu noonu, ma ne la gis nga période boobu li leen Macky Sall defaloon. Période boobu xam nga Macky Sall dafa ñëw yërmande. Xam ni buñ toppee légalité bi normalement duñ sax circuler.
Du sotti.
Finalement dossier bi sax joxoon nañ ko Antoine Diome, mu recevoir leen. Solution yu bari bi leen Antoine Diome recevoir si la génn. Ba ñu defal leen 12 000 bi. Mais boobu booy yi Macky Sall li mu leen defaloo nag, ñu dem service des mines nag, période boobu ngay wax nii boobu booy gisuñu lu dul na yàqu.
Waaw, loolu moom dëgg la.
C'est-à-dire boo demee dans l'administration, ñi xaaj bi yëpp ñu ay c'était ay ñu takk seeni brassard bëgg régime bi daanu.
Waaw, loolu tam am na.
C'est-à-dire loolu mooy li nekk. Xam nga tey dans les normes jub jubal jubbanti bi booy dañ ko voté. C'est le projet, c'est le projet de. Moo tax man du ma ci décrier état bi ne leen bu leen jubbanti, parce que boo yee leen votel jub jubal jubbanti.
Waaw, dañu war a assumer de.
C'est-à-dire du ma leen ko ci li may wax kay mooy ñoom ni ñu mënee sédd comme li nga wax 5 milliards, mën a sédd 108 millions, mën a jël ay DG yu mel nii, parce que rôle bi Waly Diouf doon joué ci mbedd bi rek la booy Jakarta yi doon joué ci mbedd bi.
Dëgg la.
Rôle bi Azoura doon joué ci mbedd bi la booy moto yeeg Jakarta yi doon joué ci mbedd bi.
May dëgg la.
Même rôle bi Fadilou Keïta di def ci mbedd bi moom la booy doon def ci mbedd bi.
Dëgg la.
C'est parce que ñoom ñi toog ci table, mais ministre de microfinance taalul pneu.
Taala ba sonn.
Wàcc ne dafa doon diriger, ñëw ba fii ànd ak ay nit di taal pneu. Même booy Jakarta yi noonu lañ doon defee. Ousmane Sonko bi muy tourner caravane yooyu mu doon def, biñ ko kiiwee avant ñu koy arrêté, fu mu doon ciblé, day ñëw ba ci rond point yi mu ànd ak Jakarta yi ak moto yi def le tour, def Colobane ànd ak ñoom def le tour. Bu ñu paree booy arrêté seen affaire yi, booy ñooy wàcc. Yi doon am manif yi doon am yëpp ci kaw lan lañ doon yéeg. Booy dañ ko defoon ja gratuitement, booy seen cotisation la woon ci projet bi. Dañoo jël seen Jakarta boole ko seen carburant ànd ak moom te du leen laaj dara. Moom mu taxaw tiim leen ne leen su ngeen toogee ci Jakarta yi, milliards yi ak 400 mille yi ak 1000 milliards yi ñu alal bi ñu sàcc ak suuf si moo tax.
Ak pétrole bi.
Moo leen wax ni nii moo leen légaliser, moom moo leen légaliser. Par contre l'ancien régime da leen doon organiser, di leen accompagner pour dimbali leen, moom mu ñëw légaliser leen, ne leen conforter leen ci li ñu nekk. Le projet moom moo leen ci conforter. Ñi ne woon ci gaal bi ñëwul ne leen suñ toogee lépp dina neex, bu kenn nangam nangam, bu kenn dem. Ñooñu bi mu ñëwee demuñu, jëluñu gaal yi, continuer di xaru ji.
Tey la géej gi gën a lekk.
Dëgg la.
Waaw, léegi mu ñëwaat ci Jakarta yi, dama wax ne jub jubal jubbanti bi dama ci d'accord de, parce que moto yi booy ñu immatriculer leen lu gën ci ñoom la, booy ñu utal leen assurance lu gën ci ñoom la, booy aussi tamit ñu permettre leen seen moto yi am këyit lu baax la, pour que nit ñi ñi ci rax di sàcc ak di këf ñu mën ko différencier ak ki ciy ñàkk. Waaye booy yi à l'unanimité ñoo ko fi teg ci, ñoo fal projet bi. Donc ñoom il faut que ñu assumer jub jubal jubbanti bi. Léegi nag jub jubal jubbanti bi nan lañ koy assumer? Mooy Ousmane Sonko na leen ko jëlal gratuitement ci fonds politique yi, wala mu inscrire ko ci budget bi, wala mu jox ko ministère solidarité. Parce que 100 millions yooyu ne urgence, ñoom 8 millions yooyu ne urgence, booy aussi nañ leen ko defal. C'est-à-dire nañ leen wax booy waruñu ci dépenser un franc.
Déedéet.
Nañ ko supporter ñoom. Ñoom état bi na ko def don de soi ci ñoom.
Parce que day maye kay.
Parce que conseiller yooyu nekk ci présidence, ministre yooyu ñu nommé, DG yooyu ñu nommé, booy moto yi ñoo leen fal. Te booy yi ñoo ci boole dem ci terrain bi xeex ko, mëne ko. Man loolu laa d'accord, mais nañ ko légaliser, waaye bu booy supporter ñoom nañ ko jël en charge, parce que dañoo yegg si ne dafa am ñu accompagner projet bi ba gaañu si seeni loxo tànk si damm si, ñu inscrire leen 5 milliards. Ñenn ñi ñu avance leen 808 millions. Te borom moto yi ñoo ci ëpp dépense.
Ñoo leen doon
Parce que dañ doon transporter, def seen carburant, jël seen moto, jël seen Jakarta. Booy boo ci xool mu ngi takk brassard, takk ci effigie Ousmane Sonko, takk ci kiiwam. Booy dañ ci xeex.
Dëgg la.
À 90 % buñ ko xolli.
Dëgg la.
C'est-à-dire loolu laa wax, mais jub jubal
Ñu xooli ba xolli.
Ñu ngi xolli photo yi.
Non.
Ngay xolli.
Non.
Loolu la ñu daan def Macky Sall.
Waaw, léegi nag ñoom Macky Sall fekk na leen fa, may leen 12 000. Antoine Diome def ak ñoom, ñu bañ ne ko da ñuy nax, parce que Ousmane nee na xaalis bi war nañu am ngañ dem ba mii tey takk ñaareel yor DG.
Ñoom ko projet mariage.
Lan la leen wax?
Ñoom ñëpp ña ngay marié wu.
Mais kooku lu mu leen wax, dana leen 16 millions xaw ma lan mètre cube, xaw ma lan ay nangam zircon ay nangam.
Dëgg la. Dëgg la.
Bon, booy yor ko seen portable yi, ñuy toog seen moto yi. Ousmane Sonko ñëw ne leen 1000 milliards lañ fi jëlee xaalis, ne leen looloo tax booy jël seen moto yi, ne ko ñun ñu teg la fi rapidement, ñun ñu dem teg moto yi, parce que moto du liggéey.
Non, moto du liggéey.
C'est-à-dire moto du liggéey.
C'est vrai.
Moto, c'est pas un métier garanti.
Amul avenir, dëgg la.
Amul avenir. Xam nga lan moo fi indi moto yi?
Dëgg la, du métier.
Lan moo fi indi ba pare? Xam nga sax dañu doon dem, dañu jëm ci bombe boo xam ne ni, parce que embouteillage yi, blocage yi doon am ci travaux yi ñu entamé ndoo woon, BRT ba bi ñu yëkkati woon, pont yi, autopont yi, mais on est obligé métier moto bi nekk bu lu ñu créer urgence, parce que moo doon permettre nit ñi di dem def seen liggéey cak-cak. C'est pourquoi ñu ne cak-cak, parce que embouteillage yi, oto yi. Mais li situation bi mu ngi décanté wu. Bi BRT bi taxawee, ñaata clando ñoo tom chômage? Moo tax clando yi exceptionnellement dañ doon ravier fi nga xam ne ni amul bus, amul leneen. Bi ñu tojee bus yëpp, foo yéeg?
Ci jag.
Ci combat bi.
Moto.
Moto.
Bi ñu bloqué, bu ñu baaree moto yi, mais finalement moto yi, gis nga, bu pont yëpp pare, auto pont yëpp pare, moto yi dañuy xëy du ñu am ku ñu yàpp. Parce que lan moo tax nit ñi di jël moto? C'est parce que circulation bi du fluide.
Dëgg la.
C'est parce que dañu yàkkamti.
Dëgg la.
Mais loolu su fekkee day ñëw, bu rek bu problème boobu réglé, autoroute à péage yi pare, nit ñi toxu, ñu defar tali yi secondaires yi, defaraat affaire yi, ñëpp toxu, affaire bi fluide, mais booy dañuy nekk chômeur. Moto bi dootul rentable.
C'est vrai.
Mais ñoom ñoo leen fekk fi ñu nekk. Booy bi ñu ñëwee, ñoom ñoo créer seen bopp, c'est des entrepreneurs. Mais Aïda Mbodj li mu yor DER di ko wër di ko séddale.
Pour ñoom la sax normalement.
Mais booy yi duñ si duñu priorité. FONGIP bi ñu jël di dagg ñi amoon yeneen entreprise, ànduñoo ak ñoom, ñu dagg leen, sonal ñooñu ñëpp. Duñ jël booy yi. Recrutement bi ñu def chargé de mission yi ci présidence, duñ jël booy yi. Booy xaw ma 1 million la ñu, xaw ma 200 millions, mais ñoom ñooy porteur projet bi, les vrais porteurs du projet. Parce que Ousmane amuloon ay cadre, waxul ak ay 4000 cadres.
Dëgg la.
Booy yi ñoo ko fal.
Gisoo mobilisation.
Gis nga, mais nag ñaar moo ci am: ambulant yi.
Xool, xam ne xam nañ ni ñuy mobiliser.
Ambulant yi dañ leen jëlal arrêté ne leen da ngeen di jóge ci kaw territoire. Pourtant Barthélémy Dias bi mu ñëwee, Badara da koo posé question ne ko Dakar dafa ñaaw, on a ruralisé Dakar, ambulant yee ngi ci kaw tali ambulant. Barth ne du ma ko jël décision dindi leen parce que dañuy liggéey. Mais pourtant Ousmane Sonko ñoo voté lu ñu Barth, ñoo ko saaga, ñoo ko xas, ñoo ko attaqué. Khalifa Sall bi mu ñëwee pour defar Dakar fii, laal ambulant yi. Ba ambulant yi jógee ci la Wade ñëw créer leen agence, créer leen lépp, problème bi des fi, Barth ñëw ne dootu ko laalati. Mais Ousmane Sonko bi mu yegsee, première décision état moo doon ministre de l'intérieur dafa jël décision ne nañ fi dindi ambulant yi.
Abu daaneel.
Mais après ambulant yi bi ñu yëngalee, moom moo wàcc fekk leen fa ñu taxaw.
Dëgg la.
Ne leen yëguma ko woon tekki fëgg jaay bi ñu yëngalee. Mais ko fu Ousmane daan dem première manifestation du Colobane, wala mu dem marché HLM, wala mu dem feneen. Bi gars yi yëngalee ci affaire fëgg jaay bi, waa ji ministre bi ñëwul def démenti. Te ñooñu noonu ñëpp nag, Jakarta yi ñoo ëpp liñ ci participer, parce que ñoom ñoo doon distribuer effigie yi, ñoo doon yàpp nit ñi. Manifestation yi doon am yëpp ñoom, c'est parce que moto yi moo doon yóbbu nit ñi. Seen journaliste infiltré yi, moto yi ñoo leen doon yóbbu ñuy dem di jël yenn image. Dama ni moto yi, jub jubal jubbanti, d'accord naa ci. Booy aussi yéen a voté jub jubal jubbanti, dañ leen di jubal jubbanti leen. Mais ñoom Ousmane Sonko, fi ñu dugal 5 milliards yi pour indemniser porteur ñi doon xeex ngir pour victime projet bi, yéen porteur projet bi ngeen woon.
D'accord.
Kon nañ leen defal gratuitement.
Léegi ñëw ci dernier point bi, parce que léegi foog ñu professionnel, ndax tout tànk mooy patron.